العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذه المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ngi bëgg tàmbali téere boobu ñuy tuddee Muniyatul Murid, téere ba fës ci tariqa Tijaan, nga xam ne Ibnu Baba al Alawi moo ko bind, jagleel ko képp koo xam ne soppeb Cheikhu Tijaan nga. Mu tàmbalee nag fi nga xam ne foofu la mbooleem sufiyanke yi di tàmbalee seeni mbir, wala boog nit ku baax ku ne ku bëgg Yàlla ak yonentoom fa ngay tàmbalee say wax ak say jëf, moom it foofu la tàmbalee, muy bismillah rahmaani rahim. Bismillah rahmaani rahim mooy maa ngi tàmbalee sama wax ak sama jëf ci turi Yàlla bi nga xam ne mooy yàllay kaw ak yàllay suuf, mooy Yàlla ci àddina, mooy Yàlla ci àllaaxira, yaani mooy yërëm mboolem jaamam yi ci àddina, muy arrahman, waaye mooy yërëm jullit ñi keroog pencab Yàlla bi nga xam ne kum yërëmul doo tala am yërmande. Mu ne wa sallallahu, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ala sayyidina Muhammad, ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nga xam ne lu waay di def bëgg mu am barke, ala kulli xaalin da nga ca julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu waay di def bëgg Yàlla nangu ko ci lu baax, yaa ngi dégg, da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi wax na ne man salla salaatan kaamilatan walam yusalli alayya lam yuqbal allahu lahu salaatuhu. Képp koo xamante ne julli nga ba sa julli jeex te julli woo ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na la bir na Yàlla du nangu sa julli. Moo tax Ibnu Baba Alawi wax ne wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Alihi mooy ay ñoñam, wa sahbihi mooy saxaabaam yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam saxaabaam yépp nag, yépp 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 yépp, yaa ngi dégg, ñu ngi ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bayoon na alfu qaqadin mais ci ay saxaaba, maanaam bayoon na 124 000 saxaaba sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xaala Ibnu Baaba al Alawi nasabuhu al maghribi al maghribiyu al maliki mazhabuhu. Mu ne Ibnu Baaba wax na askanam mooy marocain la, mazhabam buñ la ko laajee mooy maliki la. Waaw, Ibnu Baaba maliki la, duhul xanafi, duhul hanbali, duhul shafii, waaye maliki la. Kon buñ la laajee Ibnu Baaba fan la dëkk, nel Maroc, waaye mazhabam mazhabu imam Malik la radiyallahu anhu. Mu ne alhamdu, mboolem xeetu sant Yàlla yi ñeel na lil jaailil awliyaa yi, ki nga xam ne moo def wali Yàlla yi warasatul kumalil anbiyaa yi, nga xam ne ñoom ñoo matal, maanaam ñoom ñoo donnul ci lu mat yonentu yi. Waaw, warasatul kumal, ñoom ñooy ñu mat ci ndono al anbiyaa u yonentu yi. Waaw, yonentu yi ki leen ñi leen donn ñooy anbiyaa yi, wala boog ñooy awliyaa yi di moes baal ma. Waaw, awliyaa yi ñoo donn anbiyaa yi. Waaw, ndax bi géeju nubuwa jeexee, wali Yàlla yi ñoom ñoo feeñ. Lu jiitu wali Yàlla yi, anbiyaa yi ñoo daan jubbanti jaam yi. Waaw, waaye tey nag awliyaa yi ñoom ñooy jubbanti jaam yi. Waaw, léegi nag moom kim ciy tudd koo koy ngën gi wali Yàlla, te moom mooy jëmmab wali wilaayatu, waaye itam mbooleem wali Yàlla yi ci moom la ñuy tëbbee, parce que moom wax na ko. Waaw, mu ne ruuxi tamaddul awliyaa wal axtaabi, man Seexu Tijaan sama roxo mooy tëbb wali Yàlla yi ak xutbu yi. Waaw, moo tax mu ne kon nag alhamdu lil jaa'ilil awliyaa yi warasatul kumalil anbiyaa yi. Waaw, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo def wali Yàlla yi ñu nekk di ndono lu mat ci anbiyaa yi, maanaam ci yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Mu ne itam wal jaa'ilu nabiyi xayril anbiyaayi wa cheikhana Ahmada Tijaani xayrul awliyaayi. Waaw, mu ne Ñu ngi gërëm Yàlla moomu nga xam ne, sant Yàlla moom nga xam ne moo def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ngën gi mbindeef, waaye itam mu def suñu sëriñ di Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane di ngën gi wali. Waaw, wali yëpp Cheikh Tidiane yi moo leen gën, yonentu yëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën. Waaw, moo tax mu ne ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne aljaa'ilul anbiyaa yi, wala boog aljaa'ilu nabiyu, yaa ngi dégg, xayril anbiyaa yi, moo def yonent bi mu gën ci yonent yi, wa cheikhana Ahmada xayral anbiyaa yi, wala waaw, xayral anbiyaa yi, xayral awliyaa yi, baal ma, xayral awliyaa yi, yaa ngi dégg, mu def Cheikh Tidiane mu gën ci wali Yàlla yi. Mu ne xamdan, cant goo xam ne yaduumu, dafay taqoo wala dafay sax, sax goo xam ne bi dawaami taqoo niami xéewal. Waaw, ñu ngi sant cant goo xamante ne sant gu sax la ba yàgg ba pare saxoo itamit xéewal jëm fan alal xalaa'iqi wa kullu muslimin. Waaw, jëm ci mboolem mbindeef yi ak mboolem jullit ñi. Xoolal, dafa wax ne ñu ngi sant Yàlla sant goo xam ne sant gu saxa sax la ba noppi taqoo ngéneel, maanaam xéewal jëm ci mboolem mbindeef yi, mooy arrahman bi ma la waxoon ca kaw, wa kullu muslimin, ak mboolem jullit ñi, arrahim bi ma la waxoon. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla, moom loolu la wax. Mu ne summa alal faatihi maa qad uxliqa, maa qad uxliqa. Waaw, wa man bihi, waaw, xutima man qad sabaxa. Mu ne ñu ngi sant Yàlla bu baax beneen yoon encore, ki nga xam ne summa alal faatixi, moom moo tijji maa qad uxliqa, li tëju woon. Waaw, li nga xam ne moo tëju woon, waaye wa man bihi, ci ki nga xam ne itam xutima moo matal maa qad sabaxa, li nga xam ne moo jiitu woon. Li tëju woon, ku ko tëj, ku ko tijji, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa. Waaw, yonent Yàlla Muhammad lépp lu tëju woon moo ko tijji. Ba Yàlla bi bam tëjoo tëjugam tëjam gu yàgg googa, yaa ngi dégg, bam nammee tijjeeku dëgg-dëgg, dafa wax ne kuntu kanzan lam uraf fa lamma ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan fa bii aarifuni. Waaw, tëjam gu yàgg googu nga xam ne kenn xamu ko woon, lépp tëju, ba yonent dikkee rek mbir mi dafa daal di tijjeeku. Waaw, waaye itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo matal mboolem yonent yi. Wa man bihi, ki nga xam ne xutima moo matal maa qad sabaqa, li nga xam ne moo jiitu woon. Li jiitu woon mooy yonent yi fi nekkoon. Waaw, yonent yi fi nekkoon ñoom ñépp, bi yonent Yàlla Muhammad ñëwee ci la mbir yi jeexee. Yonent Yàlla Muhammad moom moo tëj buntu nubuwa, ginnaawam yonentu dootul amati. Waaw, ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu dootul amati. Mu ne azka salaatin wa salaamin, mu ne gën ngaa rafet ci julli ak selmal Yàlla na nekk ci moom sallallahu alayhi wa sallam, wa ala ashaabihi, ak ay saxaabaam, wa alihi, ak ay ñoñam, zaril ula, wala boog zawil ula, ñi nga xam ne ay boroomi kowe lañu. Waaw, saxaaba yonent yi ñu kowe lañu. Waaw, ñoñam yi itam ñu kowe lañu, radiyallahu anhum ajmaina. Waaw.
Ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyikoo. Jaa ngeen jëf.
Mu ne wa baada za fa cheikhuna Tijaani awraaduhu munqizu lil jaani. Waaw, mu ne gannaaw loolu nag, waaw, ginnaaw tàmbalee tur Yàlla, sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne fa cheikhuna Tijaani, suñu sang boobu di Cheikh Ahmad Tijaani Abil Abbas, mu ne awraaduhu, wirdoom wi, Munqizatun lil jaani, dafay muccal képp koo xam ne dangaa texee di. Waaw, képp koo xam ne dangaa texee di, wirdu bi dafa lay muccal, texel la. Waaw, moo tax mu ne ko haaka nazman yakshifu lxaqiqatu fi wirdihi laazimi li tariqati. Waaw, mu ne jëlal nos bi nga xam ne nos nañu ko, nazman aw nos moo xam ne yakshifu dana uññi alxaqiqatu dëgg-dëgg li nga xam ne fii wirdihi mu ngi ci wirdeem bi allaazimi li ñuy taqoo li tariqati ci tarixaam bi. Waaw, jëlal ñu leeralal la, nosal la, uññil la dëgg-dëgg wirdoom wi nga xam ne tarixa bi da koo taqoo. Waaw, waxaaka jëlal nazman aw nos woo xam ne yakshifu dana uññi, dana mu uññi alxaqiqatu dëgg-dëgg fi wirdihi lii nga xam ne moo nekk ci wirdam bi laazimi li tariqati li tariqa bi taqoo. Waaw, mu ne jaalana ilahana min ahliha. Waaw, ñu ngi sant Yàlla nag mi nga xam ne jaalana boole nañu, yaa ngi dégg, ilahana suñu borom min ahliha ci ñooñ tariqa bi. Waaw, ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne boole nañu ci ñu bokk ci ñooñ tariqa bi, ñu bokk maanaam nekk di taalibi Cheikhu Tidiane. Bi jaahi munshiha wa jaahi fadliha. Waaw, ndeem ormay ki sos tarixa bi, waaye ndeem ormay ngëneelu tarixa bi. Waaw, ndeem ormay ki sos tarixa bi muy Cheikh Tidiane yi, waaye ndeem ormay tamit ngëneelu tarixa bi. Mu ne lamma salakat maslakal taxqiqi, bi nga xamee ne soobu na yoonub dëgg, fiihi wa usrijat dujar tariqi. Bi nga xamee ne soobu na ci yoonab dëgg bi nga xam ne usrijat leeral na dujay ay lépp lu lëndëmoon tariqi ci yoon yi. Waaw, usrijat, yaa ngi dégg, dujal tariqi leeral na, saraja mooy leeral na, dujal lëndëm yi nekkoon tariqi ci yoon wi. Waaw, mu ne léegi nag téere bii samaytuhu tuddee naa ko bi munyatil murid. Yaa ngi dégg, moom laa ko tuddee, mooy nammeelu taalibe bi. Waaw, munyatul murid aaxisi wirda cheikhina sadidi, ñeel képp koo xamante ne jàpp na wirda suñu sëriñ bi nga xam ne wirdaam bi nga xam ne cheikhana sadidi, suñu sëriñ bu baax bi, suñu sëriñ bu jub bi. Waaw, moo tax mu ne kon nag tuddi naa téere Munyatul Murid ñeel képp koo xam ne jàpp nga wirdab sëriñ bu tedd bi. Waaw kay. Mu ne itam lawla maqaafati ila tatwili la jiitu lil mazkuri bi dalili. Waaw, lawla maqaafati su duxul woon li ma ragal ila tatwili ci guddal mbind mi, mu ne la jiitu danaa doon andi lil mazkuri, yaa ngi dégg, ci tudd bi dalili ci ay tegtal. Waaw, su ma bañul woon téere bi maanaam guddal lool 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 lool, ndi kon ma indi, yaa ngi dégg, commentaire yu gën a gudd ci nosu beeg yu demee noonu, waaye nag dëgg-dëgg bàyyi rek ma gàttal ko. Moo tax ma ne law laa maqaafati ila tatwili, su ma ragalul woon mu gudd, waaw, la jiitu danaa doon ànd lil mazkuri ci tudd bi dalili ci ay tegtal. Waaw, mu ne waaye lakin na nii man mii di borom Munyatul Murid Ibnu Baaba al Alawi, arju min al muhaymini, maa ngi njortu tukkee ci Yàlla mu nga xam ne mooy aji maye, mu ne tasxiili yombal sharhu sara li nizaami ci mbindin mi, maanaam ci mbindin mi ci noska bi xasanin bu rafet. Maa ngi njortu daal ne sara bi dina yomb lool ci ni ma ko nosee nii. Waaw, maa ngi njortu ci Yàlla sara bi, maanaam commentaire bi, Firi bi ak ni ma ko nosee nii, maa ngi njortu ci Yàlla mu yomb te ba pare mu rafet. Waaw, moo tax mu ne la kin na nii lii mbir tey dëgg mooy arju minal muhaymini, maa ngi njortu ci Yàlla tasxiila mu yombal sharha saraabi li nizaami xasani, ndax ni ma ndax nosin bi ni mu rafetee, maanaam niñ ko woyee nii, nizaam mooy niñ ko organisé nii, nga xamante ne abiyaat yi dañ kaa woy. Waaw, mu ne fa indaza taqirru bi tasdiqi lima zakartu laka bi taxqiqi. Mu ne ci loolu, waaw, tuqirru lu taqirru, mais tuqirru maa ngi am ngëm-ngëm bi tasdiqa wala bi tasdiqi ci dëggal li nga xam ne lima zakartu laka, ca la nga xam ne maa ngi la koy tuddal ci biir téere bi, bi taxqiqi mu nekk dëgg. Waaw, maa ngi góorgóorlu daal ci dëggal lépp loo xam ne maa ngi koy wax ci téere bi fekk lu nekk la. Waaw, moo tax mu ne fa indaza ci loolu tuqirru bi tasdiqi, maa ngi góorgóorlu ci dëggal loo xam ne li ma zakartu, li may tudd wala li may wax laka ñeel la ci téere bi, bi taxqiqi mu nekk dëgg. Li tax loolu mooy haza lii ma al ilmi, ànd ak nag xam-xam bu wóor, li may wax xam-xam bu wóor la, bi an nii ndéem nekk na sax man lastu nekkuma koo xam ne ahlan, yaa ngi dégg, ndéem sax nekkuma boroom xam-xam, waaye dinaa góorgóorlu ba li may wax mu nekk lu nekk. Waaw, ahlan lisa, donte le man nekkuma sax boroom xam-xam, waaye dinaa góorgóorlu ba wax. Wa anna ni astahdaftu, maa ngi sukkandiku. Waaw, man maa ngi sukkandiku ci boroom xam-xam yi ngir wax li nga xam ne moom laa xam. Moo tax mu ne fa andaza ci loolu tuqirru bi tasdiqi, maa ngi fuglu, maa ngi góorgóorlu ci dëggal li ma zakartu laka bi taxqiqi, lii nga xam ne maa ngi koy wax mooy nekk dëgg. Mu ne haza ànd ak caag nag, haza lii maal ilmi, ma ànd caag xam-xam nag, waaye sax bi ànd na ni man xam naa ne lastu ahlan lisa, xam naa ne man duma boroom xam-xam, waaye wa anna ni astahdaftu, man maa ngi sukkandiku ci ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi. Donte duma boroom xam-xam, waaye dinaa góorgóorlu ba sukkandiku ci ñoom wax xam-xam. Waaw, mu ne lakinnani arju min al-latifi, mu ne man maa ngi am njort ci Yàlla mi nga xam ne mooy yombal xifzi ci wuttu min al xata ci ay njuumte, yaa ngi dégg, wa tasxifi ak ay rëcc-rëcc. Waaw, maa ngi góorgóorlu daal di am njortu ci wëttu bi nga xam ne duma def njuumte ci li nga xam ne moom laay def ci téere bi.
Di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak ak bépp actualité ci réew mi.
Waaw. Mu ne maa ngi njortu ci Yàlla mi nga xam ne mooy yombal mu wëttuma ci njuumte ak rëcc-rëcc. Mu ne itam wa an yakuna zan nizaami sababan ila irtiqaa'i darajaati nujaba. Mu ne taalif bii nga xam ne maa ngi koy taalif téere bi, mu nekk di sabab boo xam ne dana ma yéegee ci darajay nujabaaw yi. Wa an yakuna mu nekk zan nizaamu bile organisation bile mbind bi ma bind Munyatul Murid, mu nekk sababan di sabab boo xam ne ilal irtiqaa yi dana ma yóbbu ci yéegee darajaatu nujabaaw fi nujabaaw yi nekk. Waaw, dina tax itam maa ngi ñaan mu tax itam wa an yamuta wa an yumiita nii, yaa ngi dégg, ala diini nabi, dina tax itam Yàlla rey ma ci diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam wa hubbu cheikhana imaami tayibi, waaye tamit ak bëgg Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy imam bu sell bi. Waaw, mu ne xëy na taalif bi may taalif téere bi dana tax, yaa ngi dégg, ma yéeg ci darajay nujabaaw yi, waaye itam dina tax Yàlla rey ma ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu mitani ala diine nabi, Waaye tamit ak bëgg Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy imaam bu baax bi, imaam bu teey bi, imaam bu sell bi, imaam boobu nga xam ne xutbil anaami, mooy ponkalu mboolem mbindeef yi. Moom Cheikh Tidiane, kuy mbindeef rek mooy sa ponkal. Yaa ngi dégg, zawit tuqaa wal juudi, boroom ragal Yàlla ak tabe. Waaw, boroom ragal Yàlla ak tabe. Waaw, Cheikh Tidiane mooy ponkalu mbindeef yi nga xam ne dafa ragal Yàlla ak ib tabe. Waaye tamit xibbu rasuli seydil wujudi, ku bëgg yonent bi nga xam ne mooy sangab mbindeef yi. Yonent boobu nag alayhi azka salawaatu rabbi, ki nga xam ne azka sell na lool salawaatu rabbi, jullib Yàlla ci moom, wala boog Yàlla na nekk ci moom jullib Yàlla ci moom, alayhi ci moom, Yàlla na nekk ci moom azka salawaatu rabbi, jullib, yaa ngi dégg, jullib Yàlla bu sell bi, wa alihi ak yi ñoñam, summa zuri saxabi, yaa ngi dégg, topp ci ñi nga xam ne ñoo gën a kowe ci ay saxaabaam. Waaw,